Sul nekk dara lu defal Sénégal. Opposé 26 ans, Yàlla dogal opposition ba mu gagné ak papa Mohamed, ànd ak Ablaye Wade gagné Sénégal. Ci biir opposition bi mu opposé, kenn mësu koo dégg mu wax ci lu ñaaw. Mu nekk président parlementaire pendant des années depuis 98. Yàlla may ko mu jiite Sénégal, jiite Afrique. Lu baax lu ne mu xëcc ko indi ko Sénégal, liggéey ko ba Sénégal ñoŋ. Tey jii ñu ne kan la ñu woo? Muy Mohamed Doudou Wade. Loolu jaaxal nu nag, jaaxal Sénégal nag. Moo tax ñu jug taxaw di xamal ki nga xamante ne moo nekk ci biir ñuy wax ak moom. Xelam mësul nekk ci lu dul defar Sénégal. Tooñ nañ nu nag, tooñ nañu Sénégal, tooñ nañu Sénégalais yu bari, te loolu mën naa koo waat.
Yaa la mooy sabab woote bi, li sabab convocation?
Convocation bi, lii sababam, yéen ñii yéen a ma ko gën a xam. Waxtaan la bu mu def, waxtaan la bu mu def ca télévision bu mag ba, TFM. Waxtaan boobu ci la lépp jóge. Waaye waxtaan boobu, waxtaan àllarba, alxames ñu xëy gis la sa tur am na fu ñu ko tegoon. Man li ma jàpp mooy waxtaan bu taxul ñu woo ko. Xamante du noppi de, te Sénégal gii du ko yàq, te mag la, du xale, day defar. Kenn mënu koo noppiloo nag. Te ñun ñii wóor na alxuraan, bu fekkoon kenn nay wax léegi téeméer dinañ wax, ndax réew mi am na urgence. Barki dem lañ jóge ci màggal Poroxaan, gerte gaa nga ci àll bi, jigéen ñi sonn nañu, góor ñi sonn nañu. Amul seen ku génn Ndakaaru xam ne ne kenn dundatul. Nan nu dimbali nag te liggéey Sénégal moo gën ñuy jël nit ñu baax ñi di leen tardeloo, di leen indi. Yéen nii ngeen def ne mën ngeen def yeneen liggéey, wane ay inauguration, wane yu baax yoo xam ne ñoom ñoo ko def. Waaye bu ñu ñëwee indi ay fitna, ñëpp na ci fitna, ñun ñëpp ñu xëyandoo ni yendu. Amee nañu àq. Nan nu dimbali te bàyyi suñu mag ji, suñu papa ji, suñu xarit bii nga xam te ne suba gu xëyee ci lu dox lu neex Yàlla la bokk. Bokk Tiwaawoon, di doomu Lébu, dëkk ci dëkk bii, xamul lu bon, du ko wax te du ko def, te ki ko yaakaar ci moom doo ko ci gis.
Convocation depuis àjjuma woon yaay, àjjuma ba léegi.
Waa léegi àjjuma ba léegi ak barki démb moo ci bokk jëm. Ñun daal xam nga lu nu wax, nan nu bàyyee suñu waa ji. Amul pour toog fii ñu koy tardel. Am na 80 at ak lu topp, ba muy defar Sénégal amagul 30 at. Kon kooku du dem ba tey jii yor wirdu tijaanam wii, bokk ci Sénégal, bokk di doomu Lébu. Fu Lébu bu baax nekk ànd na fa ak yow, fu sëriñ nekk yaakaar nga ko ginnaaw Yàlla. Kon nag Doudou Wade nan nu ko bàyyil te génneel nu ko ñu waxtaan, mu ñëwaat ci njabootam. Ay njabootam noonu ñu ngi toog na di ko xaar fii. Waaw, dan dugg jublu ci urgence bi, am nañ lu nu wax.
Merci beaucoup yaa.
Jërë ngeen jëf.
Yaay kay ñëwal nag, ya ñambaas yàqu yàqu sa.
Damay bañ dugg criminel.
Kenn doo dugg, kenn doo
Samay wax du ma ko ñoŋal.
Yaa taxawal nii, taxawal. Yaa booy, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waa présidente ndeyu daara de la commune de Biscuiterie. Nuyu nañ ñëpp nag, daanaka suñu mag ju baax ji Kumba wax na lépp. Tey nag Biscuiterie yëpp nag am lu leen metti lool, moo waral suñu tànk yi fii. Ndax Doudou Wade dafa nekk nag mag bu baax, mag bu mun a wax dëgg, mag bu am yitte, mag boo xamante ne jàmm rek moo ko ñor. Te booy seet li muy wax ak li muy wax, xam nga déggin rek moo neexul, waaye ku am dégg-dégg bu rafet war ngaa comprendre lu muy wax, ndax explication rek la joxe fu réew mi toll, te war nañoo sauver réew mi. Loolu aayut. Kon nag jàmm rek la ñuy ñaan.
Mais lan nga am ci xibaar par rapport ak lu taxoon àjjuma ba tey ñëwul woon ci convocation?
Waaw, gisul convocation d'après lu ñu wax ñun.
Kenn gisul convocation.
Waaye kay loolu moom xam nga loolu xam gëm naa ne ay wax la rek. Ndax Doudou Wade, ku xam Doudou xam ne nit ku baax la, ku xam Doudou xam ne nit ku dëggu la. Xam nga lan moo lay wan grand dëggu Doudou Wade ci émission bi ba mu koy def? Xam nga ku xam ne Jibi Doudou, xoolal li mu seedal Macky Sall. Te nag ku xam ne PDS nag, wax dëgg Yàlla, ak Macky Sall laale wuñ nag, ndax Karim kenn fàttewu ko. Waaye xoolal profil am li mu ko seedeel. Seedeel na Abdou Diouf, seedeel na Ablaye Wade, seedeel na Macky Sall, parce que loolu la xam, dëgg la li mu wax, dëgg la. Dëgg nag moo neex Yàlla. Communication nag nu ko waay neexee de déggee, loolu moom dafee yàgg.
Mais kilifa gu mel ni Doudou.
Exemple la joxe. Waa grand, mënumaa ne benn saako pomme de terre bi benn bu nëbee, buñ ko génnewul mun naa yàq saako yeneen yi. Loolu waxin la. Grand yi, waxin daf fee yàgg. Yonte Yàlla instant taxaw na daaji ne man maay man mii ku bëgg a gis Yàlla ci man mii ngay jaar. Ku ma jaar gis Yàlla, maak moom benn lañu. Waaw, léegi amoon noo ko déggee yow? Amul yeneen religion yi nuñ ko déggee. Waaw, déedéet, nañu waxante dëgg rek, nañu waxante dëgg. Gis nga, communication boo ko bëggee déggee neneen rek, yaa ko bëgg a déggee neneen. Waaye magum jëmm bu toog di joxe exemple fi situation réew mi toll, joxe ci exemple bu oyof bu comprendre ko. Wax dëgg Yàlla, dara newu ci nag, nañu waxante dëgg.
Taxaw rek.
Ah, lu ñuy xaar lu dul bàyyi ko mu ñibbi.
Moom jàngal ñi muy jàngal ñëpp.
Moom lan la mus a def ci réew mi lu dul zéro faute bañ ko xamee ba tey?
Moom mi ngi jàngal.
Baayam jaar na fi, mu yor fi lu ne, dañ ngeen ko mës a dégg moom Doudou Wade?
Ñëpp ci moom la ñuy jàng.
Kenn mësu koo dégg. Kon nag jàmm rek la ñuy xaar.
Yéen ku leen xam xam ne waa PDS démocratie la ñuy dox ak liberté, waaye tey gis nañ li nga xamante ni moo si am depuis kàddu yu jóg ba léegi. Ñu bëri dañoo séntu woon nañ ko si keneen, mooy doyen bi nga xamante ni moom la doon, rawatina si assemblée mu jaaroo leen.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, am na ñoo xamante ne woote nañu, ñu ngi ñëw, ñun xamuñu ku ñëw ak ku ñëwul. Waaye daal njabootam gi mu am Biscuiterie, nga xam ni rakkam mooy monsieur le maire Mouhamed Djibril Wade, suñu mouvement MDW moom ñu ngi nii taxaw ak moom nag. Fi mu ne nii moom nan ko bàyyi tey rek ñu àndandoo dem. Bañu ñu ko nag waaxu ba ca pale bee fekk fa ko kooka. Maa la wax lii.
Voilà.
Maa ngi leen ziar yéen waa presse bi yëpp. Man la ñuy wax Pape Mouride Gueye, militant Parti démocratique Sénégal. Karim Meïssa Wade suñu leader, président Ablaye Wade suñu secrétaire général. Maa ngi militant diwaan bi ñuy wax Italie, Milan. Ah, ma gis tey jii nii convocation suñu frère de parti. Ñun du ma ko wax papa, du ma, mais frère de parti comme ni ñu Ablaye Wade jàngal, muy le doyen Doudou Wade, le sage de notre parti. Ñu convoqué ko fii sûreté urbaine. Moom moo tax ñu ñëw taxawu ko ak di ñaan Yàlla suñu borom ñu libéré ko mu dem le plus rapidement possible, parce que fii ñu ko woo du place am, surtout à son âge. Te dafa nekk jëmm joo nga xam ne démocratie, ku ne xam ne xeex na si lu bare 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 bare, ànd koog papa am di président Abdoulaye Wade, le père de la démocratie. Tey ji exemple bi rek, bu ngeen demee mën a taxaw fi yéen waa presse bii nii, joué na si rôle bu importance na fi réew mi. Ku ne xam ne benn télé ak benn rajo moo fi nekkoon, président Abdoulaye Wade moo waral lii lépp, moo yaatal lii lépp. Kon kooku lépp lu yokk démocratie dafay nekk. Kon Doudou Wade dafa yokk démocratie Sénégal, waaye wàññiwu ko. Ku ne xam ne ni bi mu nekkee président groupe parlementaire, bari na sax am na yu texte yoo xam day dugg foofu, dafay taxaw contrecarré ko, te pourtant président Abdoulaye moo nekk président, moo ko fa teg. Mais loolu lépp si démocratie la bokk. Kon président Doudou Wade nekkul ko nga xam day woote appel à l'insurrection, woote coup d'état. Déet, wax dëgg la laaj. Wax ji nag kenn ku ne am na noo ko interprété. Interprétation bi ñu ko interprété nag, wax dëgg Yàlla, lu mënoon a ñàkk la, ndax ku ne président Abdoulaye Wade moom mooy sa papa. Président Abdoulaye taxaw ni je ne marcherai jamais sur des cadavres pour accéder au palais. Ah, kon kooku du woote ay coup d'état ak nangam nangam, kenn xamut. Le leader Karim Meïssa Wade, ku ne xamoon ne amoon na possibilité en 2019 lu bari def ko fi dëkk, mais defu ko. Moo tax ñi nga ñuy wax naan Doudou Wade dafa daw, dafa daw, xamuñu ndax li tax dafa daw mooy lan. Wax dëgg Yàlla, ki daw ñëpp xam nañ ko, borom capuchon bi gris bi, comme capuchon bii, kooku leen fi woote mu daay daw. Président Abdoulaye Wade jurul doom juy daw. Bu fekkoon day daw rek, kon Karim Meïssa Wade fa mu nekkoon sa Londres ñu convoqué ko, kon du ñëw, te amoon na possibilité jaar noonu dem yoonam. Kon amul kenn ku sant Wade ku bokk militant Parti démocratique Sénégal ku ñuy convoqué fii si réew mi ngay daw dem di làqu ji fenn. Sénégal nag jàmm lañ fi bëgg. Danoo bëgg incha Allahu rabbi ñii nga xam ne ñoo toog si pouvoir bii, ñuy waa mos dem, ñu accompagner leen ba 2029 ñu dem seen yoon, ñu bañ fa indi benn xuloog benn xeex. Bëgguñu sax nen toj fi, parce que ku ne xam ne réew mi moom ñi fi doon yàq ñoom ñoo yor pouvoir. Moo tax réew mi nekk si jàmm ji. Kon jàmm ji réew mi nekk, Yàlla na jàmm ji continuer ba 2029. Wax dëgg Yàlla, ñu boole ñoom ñëpp, génne leen, dégager leen. May ñaan Yàlla sama leader di Karim Meïssa Wade ñëw wuutu leen si pouvoir bi, defaral réew mi comme ni ko bàyyi mi defaree woon ak fi mu ko bàyyi woon, mu continuer liggéey bi. Ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla, mais pas comme li ñu nekk nii di ay convoqué si gauche droite. Wax dëgg Yàlla, fi réew mi ku ne dégg nañ fi lu ne. Waa dama leen di laaj, kan moo fi waxoon on va déloger le président de la République drainer d'or comme Samuel Doe? Kan moo ko fi waxoon? Doudou Wade waxul lool de. Kan moo